Dafa am ay warigar yoo xam ne moom bokkut ak farata yi, boo ci bàyyee benn dañ lay alamaan nga def addiyu wala jublu ci deret ji. Addiyu la ci féete kaw mooy gëléem, nag topp ca, xar ak bëy ñoo mujj. Foofu dégg ñu wax alamaan rek jàppal ne addiyu lay doon, te kenn ci yooyu ñu wax ngay def muy addiyu. Kon nag mu daal lay wàññil warugar yi nga xam ne boo ci bàyyi rek war a def addiyu moomu. Soo agsee Màkka te fekk yaa ngi armale woon ci miixa, te it sa digganteeg taxaw Arafa yaatu na, kon nga wër kaaba gi wërut nuyoo ñu koy tuddee tawaaful xudóom, warugar la, boo ko deful rek war a fay addiyu moomu. Ba tey boo defee wër ba noppi da nga cee war a sësale dox Safa ak Marwa. Su fekkee ne dangaa ñëw rek def wër bi faroo dox Safa ak Marwa, ba tey alamaan bi war la. Bu fekkee ne itam dox nga Safa ak Marwa waaye da nga koo sësalewul ca wër kaaba ga, dikki da ngaa wër lu yàgg gannaaw ba nga door a dox Safa ak Marwa, ba tey du tee alamaan bi war la. Nga xam ne kon soo yéexa na ñëw Màkka ba sa digganteeg taxaw Arafa jege, da ngay dem rek taxawi Arafa bàyyi tawaaful xudóom te du tax alamaan war la. Boo wër kaaba ak boo dox Safa ak Marwa nga dox ak sa tànk bañ a war, kenn bañ laa yenu, ba tey loolu waru gar la. Su fekkee ba muy wër kaaba mbaa ba muy dox Safa ak Marwa dafa war mbaa ñu yenu ko waaye ak ñàkk a mën a tax, kon moom loola baax na. Su fekkoon ne nag mënoon naa dox te defu ko daal di war mbaa ñu yenu ko, dañuy seet bu fekkee ne wéyut dañ koy wax ne ko dellul defaat la nga defoon te dox ak sa tànk. Su fekkee nag xas na raw mu daal di fay addi mi waxoon muy alamaan bi. Saa yoo wëree wër boo xam ne bu war la te kooku yaar la, benn bi mooy tawaaful xuddoom bi ñu waxan léegi ak tawaaful ifaada. Ñaari wër yi bu ci nekk boo ko defee ba noppi da ngay dem fa gannaaw maqaamu Ibrahim nga julli fa ñaari rakka, ñu koy tuddee ñaari rakkay wër. Su fekkee foofu xat na itam foo jullee ñaari rakka yi rek baax na, waaye ñaari rakka yi moom mënta ñàkk, waru gar la, boo ko bàyyee rek war a fay addiyu mi. Maanaam buñ taxawee Arafa ba wàññiku, wàcc ga Musdalifa mënta ñàkk, la gën sax mooy nga fanaan, waaye nag bu fekkee da nga faa romb rek jàll, jotu laa wàcc ba sippi say bagaas, kon da nga war a fay addiyu. Kenn ku ne dañ laa sàkkal foo xam ne sooy ñëw Màkka ba agsi fa, foofa ngay taxaw armale fa. Léegi nag boo jéggee foofa ñu la waxan nga armale fa, weesu ko daal di armal nag, kon da nga war a fay addiyu muy alamaan bi. Kon nag mu xamal la ñenn ñu nekk béréb ba ñuy armale. Daa bëgg a wax ne bu fekkee da ngaa bokk ci waa Madina mbaa foofa ngay romb, kon du agsee ci fa ñuy wax Dul Xulayfa, te léegi ñu miine ko biiru xal yi wala ab yaaru xal yi, foofa ngay armale. Ba tey bu fekkee bokkoo ci waa Madina waaye foofa nga romb it, da ngay daal di bokk ñoom benn armalukaay. Mel ni waa Sénégal léegi buñ jógee fi dañuy jaari Madina door a ñëw Màkka, kon nag ñoom ñoo ko waa Madina ñooy bokk fenn fu ñuy armale. Ku bàyyi ko Sham muy Syrie wala mu bàyyi ko Misra wala ci sowu bi mel ne Maroc ak ba ci fii sax bu fekkee da ngay aw ci yoonu njëkk wa, kon ñoom fu ñuy wax al-Juhfatu fa la ñuy armale. Ku romb foofu itam ci ñoom rek daal di bokk ak ñoom benn armalukaay. Ku bokk ci waa Najd wala foofu ngay romb booy ñëw, kon bu agsee xarnu mooy sa bérébu armalukaay. Ku bokk ci Xiraaq mbaa foofu ngay romb boo dee ñëw, kon zaatu Xirq mooy seen bérébu armalukaay. Ku bokk ci Yaman mbaa nga xam ne foofu ngay romb boo dee ñëw, ba tey kon Yalam lam mooy seen armalukaay. Atiha wifaaq nag maanaam yomb naa xam, mooy daa bëgg wax ne li ma ko waxee léegi, koo xam ne romb nga ci miixa rek, miixa ma nga romb seebo daal ci armale muy sa miixa. Ba tey sax bu fekkee Ñëwoo ba ci mii xam waaye dem nga ba tolloog moom tuuroo moom nga xam ne làng nga ak moom rek man nga dal di armal. Bokk na ci wari gar yi góor bu xasee armal ba mu yewiku daan wax lan mooy yewiku, mu bañ a sol dara lu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Bu dee jigéen moom mën naa sol lu ñu ñaw, waaye góor moom warugar la ci moom mu bañ a sol dara lu ñu ñaw ba mën a wër ab cër. Saa yu armalee wax ga labbayka warugar la. Su armalee lu yàgg te waxul labbayka rek ñu war koo alamaan. Bu fekkee ne itam ba mu door armal wax na labbayka waaye daa daal di bàyyi labbayka ja waxaatu ko benn yoon noonu rek wéy, ba tey deret daal di koy war muy alamaan bi. Watu bu dee góor moo gën jemp, bu dee jigéen nag moom jemp rek lay def. Watu googu nag bu ko deful ba ñibbi ci ab dëkkam mbaa defu ko ba wër Kaaba, alamaan daal di koy war. Sànni jamra yi daa bokk ci wari gar yi. Su bàyyee yépp mbaa mu bàyyi ca benn mbaa mu bàyyi ca wenn xeer ba waxtoo wéy sax alamaan daal di koy war.